Jërë ngeen jëf mbokk taalibe sëñ Maxtaar. Gis nga laataa nga ñëw mbokk taalibe bi nga muy Serigne Saliou. Du ma wax sax nattu ndax tawféex la loolu. Ndax ngay jàngoon xasida bu ràññeeku lu mel ni dal àdduna ba yëg si. Ku yëg ku nekk di ko ànd ak yow. Ban jàngat nga sam ak tamit lan ngay joxe yóbbal ngir mbokk taalibe yi ngir ñu bàyyi xel si li ko dal ak ëllëg na lañu war a gën a jaayante defaraat suñuy toogaay.
Waaw, suñu Mouhamed, dañuy njëkk def mooy comme ni nga wax, ñaanal suñu mbokk taalibe bi nga xam te mooy sëñ Saliou Ndoye. Sëñ Tuubaa génne ko ci xat-xat yi mu nekk. Am na bayit boo xam te ne sëñ Tuubaa da ko wax mu nekk ci wala xadd karam na. Dama naan mbokk taalibe yi, képp koo xam te ne bayit boobu moom mun na ko jàngal, na ko koy jàngal. Muy dayxi azil ajilam bil bishri wax madadin xatta uqi mali diinillaahi arkaana.
Ci karam naa.
Ci wala xadd karam naa.
Day waxaat ko mbokk taalibe yi bàyyi ko bu baax.
Waaw, dayqi Sëñ Tuubaa dafa ne dayqi azil, Yàlla génne ma ci xat-xat yi ci lu gaaw. Ajilan bil bishri, te la cay tegu ay mbégte lay doon nag.
Tey.
Xataa uqi mali diini, te ma doon koo xam te ne nag diinillaahi arkaana, damay taxaw ay jéng islaam. Xam moom mi day liggéeyal islaam. Liggéeyal islaam weesuwul ngay jàng xasaay Sëñ Tuubaa yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom Sëñ Saliou Ndoye ku saafantewul ak moom sax daan nga dégg ay njàngam, war nga ko daan bàyyi xel.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw. Ren Masalik bi ñuy def vérification bi wàccaay yu njàngam xasida gi, seen kuréel ñi man woowoon naa leen ba naroo leen ci dalal. Waaye gannaaw waaw ñoom wax waaw mu nooree ni bu kii bu Thiès bi waaw.
Ñoom sëñ Siiri ndeysaan, sëñ Baara, ñoom ñu ngi commenté nii sax ndeysaan.
Waaw, moo tax nag bayit boobu man moom fan yëpp ci laa ko doon ñaanale moom.
Dëgg la ndeysaan, alhamdulilah.
Te it may wax mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi nañu jël wala xadd karam naa bayit boobu Sëñ Tuubaa di ko ci wax, ñu defal ko ci ay lim, fas ko ci tudd turam, mooy dayxi azil aajilam bil bishri wax madadin xatta uqima li diini lay arkaana.
Incha allah.
Waaw, bayit bu am solo la.
Alhamdulilah.
Waaw, bayit bu am solo la.
Mënul woon ñàkk ñu interpellé si lu mel ne ndax yow moom dangaa yaroo si famille jàngkat te bañ la xamee ba nii si jàng la xamee si foofu sax dañuy def transition sëñ Maxtaar.
Waaw.
Nga bokk si famille bi nga xamante ne dañoo laale si kuréel yu gën a mag Sénégal.
Baax a baax a baax, di ñaan ci daraje xasida yi. Suñu mbokk taalibe yi, sëñ Saliou Ndoye fa lay ñëwaat. Yàlla suñu borom tegg ko nattu wi.
Amin amin.
Waaw, ndax lu tiis la.
Dëgg la.
Waaw, waaye tuuma noonu lañ ko mën a tuddee. Loolu yëpp amul solo.
Dëgg la.
La am solo mooy na ngay dundee. Ndax xëy na liy jàngat la war a doon sànq ni nga ko waxee. Ci sax képp kuy jàng xasida gën a bàyyi xel boppam. Ndax xam nga jàngkatu xasaay di dañoo am sas. Waaye it yi ñuy teg seen der yi bari na.
Dëgg la.
Waaw, bari na lool. Waaye nag loolu li muy indi yii yu mel nii, li muy indi mooy ku lay sédd ci gaalu xaj bu ca lekk.
Dëgg la.
Da nga gën a bàyyi xel sa bopp. Te gën a xam ni Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar te doyloo ko. Lépp loo fi gis, moom ci boppam wàlloom moom moo ci gën a gaaw.
Dëgg la ndeysaan.
Moo tax damay delluwaat ci bayit boobu. Day xii azina ajilan bil bishri mahmadadin xatta uqi mali diinillahi arkaana. Moo xam suñ bi mu nee fattaax wahaabu yaa razaqu yaa maliki liftax wahab li warzuqni bikun laana dayxi azil. Waaw, ci lu gaaw xam xat-xat moom kenn ñaanu ko. Waaye nekk ci xat-xat ñu génne la ci lu gaaw nag. Waaw, ci barke bayit boobu Yàlla ko Sëriñ Tuubaa defal.
Amiin sëñ Maxtaar.
Teggil ko ñëpp nag.
Amiin amiin.
Dara jee xasida yi.
Amiin amiin.
Waaw, bëgg nañ lool.
Amiin.
Bismil ilahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna naajiya. Bismil ilahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna naajiya. Subhaanahu rabban bi ahli badri rafa diin al Mustafa zil xadri.
محمد صلى عليه بسلام بآله وصحبه جال الزلام. أسأله بحق بسم الله أسخره ليسوي الملاهي. لو توجهت مع الرجال أسد الردى مزحزه أو جالي. لو توجهت بمن قد صبروا على الردى ومن سوى والبرور. هو الذي نصرهم وأيدا وجاهدوا الهدى جهادا جيدا. أكرمهم بالعفو والغفران إذ قاتلوا إلى سبيل الأسران. لو توجهت بالاغتساب أكرموا بحد من القساب. ردي عنهم مكرم غفور استوه بسني ذوي النفور. حتى الكريم جملة الهتايا عنهم وساق لوم هتايا. من أمني من النداء بهدري فهو مبارز. أكرمني الله بكوني معي وليس لي في خيره من مطمعي. ناجيت سبحانه وأرتجي منه تعالى فتح كل مرتجي. أسأله وهو رحيم أن يجيب جملة ما مني بدا فهو المجيب. لو تدره لو التجائي وأرتجي يوما حدا هوجاي. رجوت من رب رحيم كان لي وقادني لو سري سانني. أوزي في الدارين ما أشاء بكونه يقلق ما يشاء. يسوق لي منى بلا قساب، يسوق لي منى بلا قساب، كمال كل يزع احتساب. يسوق لي منى بلا قساب، كمال كل يزع احتساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Serigne Makhtar Thioune, jërë ngeen jëf mbokk taalibe. Mu nekkoon seen émission Xasaayidul Kiram. Tey ñu si doon dalal Serigne Makhtar Thioune mi nga xamante ne dégg ngeen jaar-jaar bu riche bu am solo bi, wante doon si bàyyi xel suñu wëlëre Serigne Saliou Mbacke Ndoye bi nga xam dafa nekk si ay jafe-jafe fële si États-Unis. Di ñaan suñu borom si barkeb Serigne bi, si barkeb xaside yi, si barkeb béy bi nga xamante ne sëñ Makhtar andi na ko nekk si karam naa jafe-jafe yi dañ mu jeex tàkk. Di santaat bu baax sëñ Makhtar bi ndax sama jëriñ la, sama wëlëre la, te dañoo yàgg lool maak moom te lépp dafa rafet. Kon boog ñu ngi koy ñaanalaat si projet bii nga xamante ne taxawal na ko, lépp lu mu si namm ak lu mu si bëgg mu antu te mu jàpp ne si barkeb xasida yi. Di leen fàttaliwaat màggalu Buur Sine Coumba Ndoffène nga xamante ne kuréelu soppa yi Buur Sine Coumba Ndoffène ak Serigne Saliou Faye ñoo leen koy fàttali fële sa Jaxaaw Siin le 7 juin incha allah bu soobee Yàlla. Di màggal bi nga xamante ne si njiitalu Serigne Fodé Diouf day am bisub alxuraan ak xasida. Serigne Saliou Faye ak mboolem kuréel bi ñu ngi koy fàttali mbokki réew mi, waa bitim réew mi, diaspora bi ak mbokki taalibe ak ñi nga xamante ne ñoo aju si kër bi, mooy le 7 juin fële sa Jaxaaw Siin incha allah bu soobee Yàlla. Ñu ngi sant bu baax sëñ Mamoun si wàllum cadrage bi ak réalisation bi. Utu matal Moustapha an kulli mafsaratin waltal amel xalxaya man jaddahum badaa. Utu matal Moustapha amma yajorolahum si wal ibadaati wax si mu mina sharar. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
بفضلك وجودك وكرمك يا حي يا قيوم سلم بالسلام على الذي جاء بأحسن.